Da nga ni réew mi sans Barth ma ne suñ koo xalaat ci tënk.
Mënta nekk.
Waaw, mais pourtant ci réew mi la ñu gis Barthélémy Dias bi nga xamante ni kilifa la fi. Yëkkati kàddu yu ko saf, du ñàkk ne Abdou dina ko interroger, dinañ ci gën a ñëw ci kanam. Mais bu ñu yemee ci fi nga wax léegi.
Yëkkati kàddu ak baal ma, yan kàddu na leer.
Non, dinañ ci ñëw parce que waaw, loolu.
Mën nañ duggee foofu ci penc ndaw réew mi.
Non, kàddu yi laa bëgg a dégg.
D'accord, ci par rapport ak assemblée.
Waaw.
Ak taxawaay bi nga xamante ni moom la loolee lañ fay xaar. L'affaire Amy Ndiaye ñii bi laa bëgg a wax. Fii la ñu dégg Barthélémy Dias bu taxaw publiquement à l'Assemblée nationale, yëkkati yenn kàddu jëmale ko ci Amy Ndiaye ñi bi dem ba ni dem ba ni Non, non.
Loolu nañ ko teg ba ñu ñëwagul. Ma dolli la benn. Da ngay wax Barth d'abord.
Non, xam nga yow yaa insisté.
Damay wax Barth, da ngay wax Barth fa mu commencé.
Mais xam nga yow yaa insisté pour naa dugg foofu.
Pend fi mu commencé laa lay bëgg a dimbali.
Waaw.
Barth damm micro Assemblée nationale. Ba tax ñu ne dootuñu ko defar ca installation ba.
Ca installation ba.
Guy Marius Sagna taxaw ci table yi. Aba Mbaye jël buteelu ndox. Et tant d'autres, su ma koy lim du ma fi jóge.
Pour yow loolu modèle bu baax la ba nga naan ay baax.
Mais ruubekat bi ci biir ruubekat bi ci Mais ruubekat bi ci biir da ngeen ko fàtte.
sans moom ci réew mi, réew mi di dem.
Ki indi loolu, ki dem di yëkkati ay 2 millions di ko battre ay journalistes naan leen ruube leen.
Kan?
Ki dem wëlbatiku puus jigéen ñi kenn ku ne, est-ce que yéen a ngi suivre, yéen a ngi suivre?
Kookan la? Kookan la, imam?
Wax mu egg nag.
Ah non, man damay bëgg
Baal ma eggale, wax mu egg nag, wax mu egg rek. Man mën naa tudd ki nga xamante ne man sopp na. Ah, ku ngeen di feeñal ni kii kan la?
Baat.
Mais kii mooy président Assemblée nationale.
Farba Ngom.
Kii mooy président Assemblée nationale.
Non, Président assemblée Mame
Te kii mooy bëgg a tas Sénégal na mu meloon ca Farba Senghor.
Man Diop moom mooy président Assemblée nationale.
Waaye Mame Diop lan? Ban Mame Diop?
Farba Ngom président Assemblée nationale.
Man Mame Diop, man li ma jàpp mooy li député opposition bi di wax saa yu ñu taxawee. Xam nga ni député yu tolloo 80 et quelques personnes, ku ci taxaw yow la ngay nuyu mooy ministre bi teew ngay nuyu ak say collègues yu député.
Mais boo nee Barthélémy dafa am waaw Abdou.
Est-ce que tegginu woon na, Imam?
Est-ce que Mais na mu toog mais Abdou Khader, gis nga yéen dafa am lu ngeen di faral di fàtte.
Tegginu na. Institutionnellement, moom mooy président. Oui.
Mbir mu ñàkki teggin wala mbir mu jub wala mbir mu ami teggin ma ngay doore ca ñañ lañu ko sosee. Mame Diop, nan lañ ko indee assemblée? Nan la faloo? Député yi ñaata lañ? Ñaata député moo am sans lan?
Mais boo nee
Excuse-moi Penda, ñaata député ñoo am?
Mais boo nee man Diop.
Ñaata député ñoo am? S'il te plaît, s'il te plaît, tontu ma foofu ba tontu ma ba pare.
Waaw, xaaral ma ñëw, mais boo nee non mais Non, imam nag.
160.
Non, Abdou nag, imam nag.
Penda, da may may rek ba ma tontoo ma dugg ma bàyyi la nga dem. Ñaata député ñoo am? Cent lan?
165.
166 député ñoo am. 165 ñooy nekk wër Mame Diop ak ñeneen ak ñeneen, mais gendarmerie ñooy 166e.
Non, mais dama ni imam, man ba tey sa mot boobu laay insister. Boo nee sans Barth, réew mi bu ñu amoon ku mel ni Barth du dem. Alors que ni foofu, j'espère que ni yaa ngi sóoraale tamit taxawaay bi nga xamante ni moom kilifa bi nga xamante ni tey jii référence royukaay la ci réew mi, ba yow nga osé ni bu fekkoon tey jii taxaw amul ci réew mi, réew mi war nañ ko wuti ji feneen. Kon ci kaw loolu war na tamit xoolaat li nga xamante ni moom mooy doxalinam. Barthélémy Dias dañu gis à l'Assemblée nationale muy buddi ay micro en tant que maire ville bu Dakar. Jiite fi sax mairie bu ëpp solo.
Merci.
Barthélémy Dias dañ fi dégg mu toog ci ay plateau télé di wax lu ko saf, ba sax ba Babacar Fall sama xarit daal di génn daal di koy tontu.
Merci.
Barthélémy Dias dañu gisaat fii ca jamono bu ñu delluwaatee ginnaaw ba ñuy investir li nga xamante ni moo di liste yi, ba mu amee problème mu dem taxaw ca buntu Conseil constitutionnel, ñu gis fa doxalin bi nga xam moom xamante ni moom la fa am. Barthélémy Dias dañu déggaan également mu ñëw taxaw osé jigéen bu nga xamante ni mu ngi ci biir néegu seen bi sëy, yow nga taxaw di remettre en cause li nga xamante ni moom mooy paternité doomam.
Xam nga léegi mën nga mën nga ma tuddal ñett rek. Penda, mën nga ma tuddal ñett yi li nga ciy jublu yow en tant que kuy animer débat bu mel nii, mooy ni yaa ngi indi jikkoy Barth ci ni nga xamante ni c'est anormal.
Waaw.
Mais xam nga salaan moo gën a gaaw a jooy, Penda, mais salaan boo ko laalul du jooy. Loo fi tudd ne Barth def na ko, am na koo xamante ni tey moo waroon a yor jikkoy état, parce que moom la ñu fal, moo ko poussé ci loolu mu def. Te beneen bi ci des, baal ma eggale.
Mais xam nga man loolu laay Man loolu laay Defante boobu laay bañ.
Penda, baal ma ñëw tontu la. Baal ma ñëw rek, baal ma ñëw rek.
Diw def na lii, dama koy def.
Defante boobu Xam nga defante boobu balaa nga ko doon bañ Xam nga defante boobu balaa nga koy bañ, ña koy njëkk a def ñooy doon kilifa ya nekk ci kaw, parce que bu ñu nee état egg na alal gaaya ci niñ ko waxee, egg na ca kaw.
Te yow ngay kilifa war a joxe bon exemple.
Kon état bi egg ci kaw moo war a wàcce boppam ba mën a taataan ki nga xamante ni moo nekk ci yow yow Penda, mën nga nangu ne mën nga nangu ne mairie de Dakar, cabinet Barth toog 6 mois, 7 mois, benn préfet bloqué seeni salaire.
Mais Wolof Ndiaye lu mu wax, maam bu la wekkee nga wekk yaa moom yéen a yem.
Est-ce que loolu wax ngeen ci Barth? Lan lañ ko fale? Est-ce que waa Ndakaaru ñoo ko fal wala faluñu ko? Ah, ni ñu fale Macky Sall noonu lañu fale Barth. Et puis yooyu ngay tudd yëpp di ko lim benn par benn, mais taxul waa Ndakaaru xool nañ ba xam ni kii ngay tuddal lii, lii moo leen neex ci ñoom.
Mais est-ce que loolu waru tax mu xalaat boppam?
Parce que xam na ne saf na nit ñi, nit ñi wóolu nañ ko.
Mais xam nga luy xam nga luy jeexaat, Penda, xam nga luy jeexaat.
Tey jii mu war a xool yenn jikko yi changé Mais imam, imam nag, loo ànd ànd ak Barth, war nga nangu ni keroog li mu wax c'est trop fort.
Waaw, mais da nga may déglu rek. Xam nga soo ma waxee ba ma posé la question, da nga may déglu. Xam nga luy jeexaat?
Aïcha.
Xam nga luy jeexaat mooy bu ñu demee ba récolter gerte gi ba pare, ngay wut ay doomi gerte ci tool bi, nga jeex. Nee na boo foree doom, delluwaat fa sa loxo, da nga fa foraat doom. Lu nit doon def mu jik ko, na ca delluwaat ko def. Sénégal, dama la wax ci départ bi, conclure te résumé la lépp, ne la nit ku nekk wala ñu état bu nekk na mu mel noonu ngay am njaboot ga nga amee ñu mel ko ci yow.
Kon yaa ngi d'accord ci fayantu bi?
Wala lu ko raw. Mais moo fi nekk parce que kilifa. wa idan muallim, danaa ko wax ci arab, ki nga xamante ni mooy maître bi jiite élèves yi ci élèves yi ci biir classe bi, pend bu taxawee jekki ba mu yàgg muy pàkkar ñi di fecc, waaye élève ba bu taaxuraanee wàcc na, élève ba bu taaxuraanee wàcc na.
Mais imam, li nga wax c'est dangereux.
Xam nga li ñu war a wax mooy maître bi nekk ci kanamu élève bi war a joxe un bon exemplaire.
Mais imam,
Maître boobu wëlbatiku nag di def loo xamante ni jéggi na dayo. Mais moom mooy li fi nekk, pend. Ñu bëgg ko mooy li fi nekk.
Ah, kon nangu Ah, kon nangu nga ni Barthélemy loolu la def?
Kan?
Ah.
Non, déggoo li ma la wax de, dama ni.
Non, mais da nga ko ci war a boole nag.
Dama ni la. Dama ni la maître laa la wax bi nga xamante ni moom la ñu jël jox ko, dénk ko suñum réew. Bu jubee rek réew mi jub.
Barthélemy bi ñu jël dénk ko suñu mairie nag, muy wax yenn kàddu yi à l'Assemblée nationale, yi itam député askan bi yóbbu ko fa.
Xam nga maire yi démembrement la de l'État. Yaa ngi dégg? Na état jub, bu état jubee rek Barth jub.
Xam nga li nga wax nii nag, imam, nga baal ma, mais xam nga justifié wu li nga xamante ni moom mooy conduite bi Barthélemy am à l'Assemblée nationale.
Ah waaw, yow sa gis-gis la, yow sa gis-gis la.
Yow en tant que imam, nga xam li nga xamante ni moom la diine wax, non seulement ci comportement nekk jegeñaale Barthélemy, je pense que ni ci dëgg bi nga nekk war nga ko war a mën a cadrer.
Ndax Diine daf ko wax Barth rek bàyyi ki nga xamante ni moo ko jiite wala ki nga xamante ni moo ko may possibilité mu nekk Mais diine rafetluwul benn kàddu bu ñaaw.
Mais lan la diine wax ci kàddu bu ñaaw? Kon kàddu mi yaa ngi koy condamné moom Barthélemy.
Waaw, mais jëfa ko fekki.
D'accord, certes, mais quand même kàddu yi yaa ngi koy ñaawlu.
Mais Jëf
Pour ñu jàll ci beneen laaj, imam, waaw.
Non, doo ma dugal foo xamante ni man tey ñëwee ma noonu te du ma ko mën a ñëwee, du ma la mën a nangul sa loolu. Mënu ma ko nangul.
Ban gis nga
Sama gis-gis mooy bokkut ak yow ni nga interprété. D'accord naa ci ne am na loo xamante ni def na ko lu mel nii tey bu amee du benn lam du yëngatu. Benn sa montre bi rek deful bruit, boo ci takkoon beneen lam mu def bruit. Xoolal kii, lii ngeen war a wax.
Waaw, lii dinañ ci wax.
Kii taxaw ne moom mooy léegi mooy fal ay ministre, mooy fal ay directeur, mooy fal ay député, mooy jël jigéen ñi di leen yéegal ci kaw, di leen pousse pour ñu song seen moroom député.
Mais bul détourné wu ci sama laaj, imam, dama bëgg a tontu rapidement ñu jàll ci beneen.
Léegi nag ñooñu di song Abdou Khader. Kii di leen ko sant. Waa ñun ndax ñoom dañ leen di condamné te gis ndey mbi li nga xamante ni moo toog ni miir tey def li muy def. te ñu xam ne mu koy def.
D'accord, mais Imam, Imam, léegi ci waawam déet, Abdou mën a jàll ci beneen laaj. Barthélemy, kàddu yu ñu yëkkati jëmale ko ci Amy Ndiaye Gniby, ànd nga ci waaw wala déet?
100%.
Ànd nga ci lu ñaaw li, imam?
Mais yéen jëf ju ñaaw, non, du question jëf ju ñaaw sax, jëf ju ñaaw a koy fay.
Moom doy na waar
Mais nañu vérifier li mu wax fan la jëm.
Mais imam, li nga wax ni c'est grave.
Mais li mu def moo gën a garaaw. Yéen, est-ce que xam ngeen Amy Ndiaye li mu def? Amy Ndiaye dafa xotti xormay kilifa. Amy Ndiaye dafa xotti xormay diine. Amy Ndiaye dafa xotti xormay saat ni ñu koy tuddeeti ca ni ñu koy tuddeeti sëtu Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu, te moom mu bokk ca, mu nekk ci biir. Mais moom ci la bokk. Est-ce que yëg nga ni caatam suma juumu Moustapha lañ ko tuddee? Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que yëg nga ne Amy Ndiaye am na frère boo xamante ni moo jiite Koskas? Lan moo dugal Amy Ndiaye ci muy taxaw kilifa gu mel nii, former ay nit, def leen ay awliyaullah, former ay nit, def leen ay cadre, former ay nit, yar leen ba seen yar jub?
Mais imam, xam nga Amy Ndiaye li mu def nekkuñu.
Xam nga bu wax balaa muy neex, dégg gën koo neex.
D'accord, mais xam nga Amy Ndiaye li mu wax.
Gis nga ki taxaw publiquement ñàkke kersa kilifa. Mais am na loo xamante ni tey man su ma taxawee wax ko président de la République, mais du ma génn ci seen kii bi.
D'accord, mais xam nga Amy Ndiaye li mu wax, imam, xam nga d'accord nañ ak yow ci Amy Ndiaye li mu wax.
Mais président lu muy fort fort fort, Serigne Moustapha Sy ko gën a fort.
D'accord, imam, xam nga d'accord nañu ni
Parce que li mu làmboo yàlla kese la.
D'accord.
Nga wëlbatiku. Yow Serigne Moustapha Sy moom nga xotti orma benn yoon, ñu naan na ñëw tuub wala du ñëw tuub, ñuy régler affaire boobu, nga wëlbatiku dellu siwaat ñu taxaw. Mais kooku man yi su ma fa fekkoon ma fàq lu bonam. Man pend oma ci lu may dellu gannaaw, su ma fa fekkoon lu raw lii dana am, parce que li ñu bëgg mooy yàq diine ji, li ñu bëgg mooy yàq daara, li mu bëgg mooy wàcc kilifa diine yi ba kenn dootu leen nawloo.
Imam, soo waxee ni est-ce que kon ñun amati nañu modèle?
Mais Bettul kenn, parce que mu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo doon wax naan vous les marabouts là, Ay citoyen ordinaire ngeen.
Est-ce que ñun amati nañu repère? Non Abdou, xam nga li ma bëgg wax foofu mooy dama moom imam tey jii Amy Ndiaye, ton bi mu waxee jour boobu à l'Assemblée, ñëpp ñaawlu nañ ko. Comme tamit ni ñu ñaawloo dóor yi nga xam dóor nañ ko moom muy jigéen. Parce que loolu sax xam naa ci kanam tuuti di nga ñëw si ñun ci islam lu mu wax ci dóor jigéen. Mais laataa loolu imam, sànq sa biir wax da nga ni ànd nga ci Barthélemy kàddu mu yëkkati ni Amy Ndiaye doomam bi nga xamante ëmb na ko sax, ab chauffeur am moom moo ko ëmb. Ci loolu sax Abdou, léegi léegi ñi ngi maa ngi lire Abdoulaye Seydou Sow di ministre, nee na mu ngi sàkku à ce que Barthélemy présente ses excuses publiques, parce que jàpp na ni kuy sëy waroo di wax lu nga xamante ni mën na indi ay tolof tolof wala njagasal li nga xamante ni moom moo di waa ci biir néegu sëyam.
Penda.
Ban gis-gis nga am ci loolu?
Penda Abdou Sow moomu di wax, na régler problème am. Beneen bi ci des.
Ban problème la am?
Waaw, non, émission bi taxul ma jóg. Beneen boo ma invité dinaa la wax problème am lan la.
Non, may waxaale.
Ca Kaffrine. Non, dinaa la wax problème am lan la ca Kaffrine. Na régler problème am ba pare soog a dugg ci leneen.
Nu mu def sa Kaffrine?
Beneen bi ci des, Barth dafa poser question: est-ce que melul ni ëmb 22 mois yi, est-ce que chauffeur am? Mais dafa poser question, nañ ko tontu.
Imam, mais est-ce que Jotaay boobu, est-ce que c'était Oui.
Baa ma may eggale, Abdou Khadre. Abdou Khadre dafa am benn kilifa. Dafa am ku ko fekk koo xamante ni matewul la mu mate. Ne bugguma tudd wax ji parce que dafa xaw a jéggi dayoo. Ne ko est-ce que ndax sa dafa bokk ak moom oto bi mu bokk ak moom oto, jekki ba mu yàgg góor gi di yéeg ci kaar bi dëgg ko ci tànk. Mu ne ko: "Góor gi, sa lool yaay dafay métti xanaa." Xam nga lu ko góor gi tontu? Ne ko: "Déedéet, ca kër ga laa ko bàyyi, méttiwul." Góor gi toog, nit ñi nekk ci car rapide bi di bëgg a say di yuuxu. Ñu jekki ba mu yàgg waa ji egg ci arrêt kaaram war a wàcc, wàccul, ndax yëg na ni def na lu rëy te kim ko def nitu yàlla la. Mu ne tekk. Moustapha Sy dégg, sëñ Moustapha Sy dégg nga ko mu wax. Billahi am na ñu ko mën a faj, am na ñu ko mën a faj ba desal, waaye nag dañ leen a yar, dañ leen a teg ci siraatal mustaqim. Loolu rek war na tiit ci kii poussé Amy Ndiaye ba mu wax wax ji. Amy Ndiaye waxu ko.
Dafa am ku nekk ci ginnaaw.
Amy Ndiaye dafa am, gis nga président assemblée boobu di nëbb, di wane boppam, di bajantu devant Mamadou ma ki nekk.
Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Kooku moo poussé Amy Ndiaye pour mu wax wax ji.
Ban preuve nga ci am?
Amy Ndiaye, mais man su ma waxee.
Ah, ani preuve yi, imam?
Est-ce que yéen tey ji bu ngeen génnee benn information, ñu ne leen information bi source bi fan la, da nga wax sa source?
Ah, mais imam bokkul de.
Man journaliste la, man loolu man non, man loolu
Imam
Déet, déet, bu leen qualifié seen bopp.
man dama am article bu nga xamante ni ci code de la presse
Dama ni Amy Ndiaye, Amy Ndiaye am na beneen président bu nekk biir assemblée bu ko pousse ba mu def lii mu def, mais du jikkoom, yarewuñ ko fa mu dëkk. Boo fa demee, boo fa gisul ku tudd Mouhamed, yaa ngi fay gis ku tudd Cheikh, tudd Sëñ Babacar, tudd Moustapha.
Mais qu'importe, mais loolu yëpp Mais loolu yëpp warul tax imam, loolu yëpp warul tax tey nga taxaw fii nga ne ànd nga ci Barthélémy lu mu wax.
Baa ma eggale rek. moom mu dund ci nga xamante ni li ñu waroon a seetlu ki nga xamante ni moo dem di pousser Amy Ndiaye ak di ko woo ci ruq ba muy dem di yëkkati kàddu googa, ba pare mu poussé waat ko ba muy taxawaat naan maa tey.
C'est très grave li nga wax.
Mais Penda am sata Masata mi ngeen di wax. Masata lan la def? Dafa taxaw am temps de parole am ne ministre, mu ne ko diw, tudd ci turam, ne ko am na ko fi taxaw wax kilifa lu ñàkkee teggin te loolu mën na taalum réew. Mais Penda nga wëlbati ko yow, Penda taxaw ne ko maa tey, ku moom xar mi nga bàyyi buum.
Non, mais waxuma ci, man waxaguma ci comportement Amy Ndiaye. Man li ma wax Sama laaj day ñëwaat imam, dama ni Yow mii imam ngay kilifa.
Mooy? Mooy lan? Waaw. Waaw.
Am.